Dalati leen ak jàmm. Sama histoire bi ma duppee woon Sama goro dëmm la, bi ma koy jeexal waxoon naa leen que ni mën na am suite. Loolu nag laa leen di baaxee tey. Guddi gi Adja fekkee lu mel ni waasintóor, lu mel ni deru jaan ci tiroiram ba indil ko yaayam Aysatu. Jour boobu yaay ji nelawul, dafa toog ci biir néegam ci guddi gi, téye deru jaan bi ci loxoom. Affaire bi mu ngi tuuti, mais dafa mel ni luy dund, ndax daf doon xaw a yëngatu. Teg ci dafa xawoon a am benn tàngoor, mais pas tàngoor buy lakke. Mu xalaat ni man rey naa Mariama, daw naa, jéem naa defaraat sama dund, waaye lu lëndëm loolu mi ngi may topp ba tey jiile. Ay semaine jàll depuis jour boobu. Aysatu fu mu tollu day surveiller doom ji Adja. Mu koy xool di xalaat ci xelam ni ki dafa rafet, dafa am xel, ba pare teg ci am avenir, ndax déjà amoon na kum doon waxal ci mbirum sëy. Waaye foog naa ne am na lu bari lu nar a changer ci moom, lu nar a yàq loolu yépp. Xam na ni deewu Mariama bi dakkalul lu ñuul loolu lu nekkoon ci famille yu jëkkëram, mais dafa mel ni daf ko feccati, ndax dafa commencé gis ni yaramu Adja, mooy doomam bi, dafa am lu ciy changé. Parfois bu toogee nii day mel ni yaram bi day xaw a tàq-tàq bu ndaw, boo xam ne boo xoolul bu baax, boo amul xool wala seetlu bu baax, doo ko gis. Teg ci peru bët yi dañuy sew ruuj su dee dafa mer. Aussi su toogee mel ni lu concentré wu di réfléchir ci dara, day mel ni day sentir que ni am na ñu nekk ci wetam ñoo xam ne moom rek moom moo leen mën a sentir, comme si dafa am ay nit yu koy xool te mënu leen a gis. Aysatu seetlu aussi que ni loxo doom ji su guddi jotee day sedd guy, ni muy noyyee aussi dafay ralentir, maanaam noyyi bu yeex lay noyyi. Teg ci aussi buy nelaw day gént di wax ci benn kàllaama bu mu xamul. Benn guddi Aysatu yee nànk Adja ni ko: "Yaa ngi ci jàmm? Man de danga ma tiital torop." Adja ubbi bët yi, mais li ngay ñëkk a gis mooy dafa am ay tàq-tàq ci biir bët yi. Mu ni yaayam: "Dafa mel ni dafa am lu nekk ci man lu bëgg a génn." Aysatu kott ko, mais xamul lan la war a wax. Benn jour muy taw, Adja taxaw ci kanamu yaayam ni ko: "Yaay, lu tax nga may xoolee nii comme si man dama feebar?" Aysatu toog, mu am lu ko metti, ndax dafa bëggoon a muccal doomam, mais dëgg bi mooy que toog bi mu toog bañ a wax mi ngi commencé jur leneen. Ci la ko commencé nettali ni ko: "Sa maam Mariama doonul woon nit, dafa am benn waxaale bu mu defoon bu doon tax ku juddu ci famille bi doo dund lu weesu 7 fan mu faat la." Adja nag bi mu déggee li yaayam wax, gëmu ko woon. Mu commencé ree ni ko: "Yaay, bàyyil li ngay wax waay, danga ma bëgg a tiital rek."
Aysatu jël loxoom teg ko ci loxo Aysatu ni ko: "Xoolal deru jaan bii nii, ci sa deret la bokk te dafa mel ni daf laa tànn." Ci saa si fi ñu toogoon mu commencé lëndëm. Li mu téewoon ci loxoom lu mel ni deru jaan, loolu rekk moo doon tàq rekk. Aysatu xam ni lii nag nekkete lu sérieux la, mu bàyyi ree yi. Bi mu tëddee guddi, mu gént nekk ci benn kër, kër gu mu xamul, mais kër gi day mel ni daf koy woo. Kër gu rëy la nag, ne tekk tekkaaral ba pare mur yi dañu weex tàll. Kër googu nag këru Mariama Joox la woon. Ci biir gént gi mu ngi dox ci couloir bi, seen benn femme bu taxaw di ko xaar. Xàmmee na ko nag, xam na ni kii maamam la, waaye taxawaay bu mu taxaw du taxawaayu nit, taxawaayu mala la taxawee. Ci saa si mu wax ci kaw ni ko: "Sama sët, enfin tey ma gis la." Mariama tiit, commencé bégayer, ni ko: "Yow danga deedu?" Mariama tontu ko ni ko: "Lu ñuul kenn mënu koo rey, moom kay danga koy toxal, te bii nekk ci man biñ ko toxalee ci yow la dem." Daf ko wax loolu rekk, Mariama mel ni biiram bi dafay metti, mu daldi daanu sukk. Ci saa si yaram bi commencé di changer, mel ni yaramu jaan. Mariama daldi ree ni ko: "Bis boo amee doom dinaa dundaat ci sa deret ak ci sa noyyi." Ci noonu la Adja yeewoo rekk commencé di yuuxu yuuxu yu metti, tooy xepp ak ñàkk, jël loxoom mi teg ko ci biiram bi. Yaayam Aysatu daldi daw si kott ko. Bi mu ko waxee li mu gént, ci la ko fàttali que ni lii aussi moom dundoon na ko ak Mariama. Ci noonu la sentir ni il faut mu gaaw jukk am lu mu def. Bi mu xëyee suba, mu dellu xooli sëriñ bi ko dimbali woon ci Mariama. Bi mu eggee nag, ñu ni ko dafa faatu, mais doomam moo fi nekk léegi. Mu toog jàkkaarloog moom, wax ko soxlaam, mu déglu ko, xool ko lu yàgg, ni ko: "Sama papa moo ne araftu na la woon, waxoon na la ni lu ñuul li nekk ci sa famille yu ex jëkkër du luy nax saaye noonu, tànk deretam seen deret mu ngi dund, te li koy lawal fi mu nekk nii sa doom la." Yaay ji sukk ni ko: "Dimbali ma ngir Yàlla, wax ma nan laa ko mën a muccalee." Sëriñ bi yëngal bopp bi ni ko: "Mënoo muccal nit ci ñuul ñuul boo xam ne nii ci moom la bokk. Li nga mën a def rekk mooy jox ko choix, maanaam mu tànn." Aysatu commencé lox ni ko: "Lan lay tànn?" Ci noonu la sëriñ bi génnee ñetti objet teg ko ci kanamam, ni ko: "Lii benn lam la bu am ay petaaw yu ñuul, beneen bi waasintóor la bu ñu xaw a lakk mu nekk ci benn butéel, beneen bi benn fil la, fil bu rouge." Mu ni ko ñetti yoon yii nag moo nekk ci kanamam, benn nag neexul, waaye il faut que mu tànn, te moom rekk moo wara tànnal boppam. Aysatu jug ñibbi Dakar. Bi mu eggee mu expliquer lépp li ko sëriñ bi wax doomam. Adja toog déglu bu baax yaayam.
Mu fixé ñetti objet yi ko marabu bi jox. Li mu comprendre mooy que ni bu tànnee bracelet bi, maanaam lam bi nga xam ne nii dafa am ay petaaw yu ñuul, day mel ni lam bi day xëcc lu ñuul li nekk ci moom, garde ko foofu. Waaye bu boobaa parfois moom day doon nit, parfois mu doon rab. Maamam Mariama dina ganesiwaat àddina, waaye ci ay biir géntam. Su boobaa du mënalati kenn dara. Deuxième objet bi nga xam ne nii nag mooy waasintóor bi ñu def ci biir butéel bi. Boobu daf ko war a tucc tuccal ba mu doon doom, mu raax ko ci yaramam. Waaye bu ko defee day dee, day faatu. Teg ci deretam day disparaître ak lu ñuul loolu. Lépp yam foofu. Troisième objet bi nag, su ko tànnee muy fil bu rouge bi, loolu mooy mu dagg lien bu mu mënti am ak ku mu bokkal deret, maanaam même dagg lien bi mu mënti am ak yaayam ak papaam, daw fu sori, changer identité, doon beneen nit. Te bu boobaa du mësati am doom, ndax bu amee doom rekk lu ñuul loolu day ñëwaat. Aysatu commencé di lox, ni ko: "Sama doom, lii du sa faute, waaye boo tànnul lu ñuul li dina ko def pour yow. Te moom buy tànn luy metti wala luy mettital nit rekk lay tànn." Bi guddi jotee, Adja dem ci néegam, wéet fa, jël ñetti objet yi teg ko ci kanamam, toog di xalaat. Muy xalaat dundam, di xalaat mariage am bi war a ñëw, di xalaat doom yi nga xam ne da doon rêvé am leen, di xalaat aussi maamam ak melokaanu rab bi mu yor ci ay biiru géntam. Ci noonu mu gëmm rekk, daa di tàllal loxoom rekk, daa di tànn lam bi nga xam ne nii ay petaaw yu ñuul la am. Daf ko def rekk, Aysatu mel ni dafa am lu mu yëg rekk, daa di daw dugg ci néegam, ni ko: "Adja, déedéet, li ngay def nii xamoo li la ci nar a fekk." Adja daa di koy ree nànk, ni ko: "Xam naa bu baax li ma ciy fekk. Sama deret maa ko gàddu. Dama bëgg a xam, comprendre man li ma doon, mais pas di ko daw." Mu gën a seere lam bi ci loxoom. Ci saasi mu mel ni ngelaw lu foor lu dugg ci biir kër gi. Mur yi commencé di yëngatu, comme si dafa am lu xàmmee ni moom moo donn Mariama. Petaaw yi nag commencé di tàng torop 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 ba mel ni lu koy lakk. Mu am benn lumière bu doore, mu mel ni décharge électrique bu yéeg ci loxoom bi. Respiration bi ni muy noyyee commencé changer, peru bët yi aussi gën a sew rek, daa di normalaat. Yaayam daa di reculer, tiit, ni ko: "Adja, sa kanam gi, xool ko ni mu mel." Yaramu Adja bi commencé di tàkk, di tàkk rek, li doon tàkk ci biir yaram bi daa di disparaître. Mu xool yaay ji, ni ko: "Yaay, je maa ngi ci jàmm fi mu nekk nii, Maa ngi sentir bu baax sama bopp, mais dañoo war a dellu sama kër papa ndax foofu la lépp xewee. Yaay ji nag moment boobu désespéré na, xamatul lu mu war a def, mu daal di nangu. Bi ñu xëyee ñu dem egg ci kër ga. Bi ñu egsee rek, papa Mamadou mu ngi taxawoon di leen xaar. Mu amoon nag, boo ko xoolee ci ay biiri bëtam, dafa amoon tristesse ndax ni mu séparé woon ak yaayam, waaye en même temps dafa kontaanoon ci gisaat leen sans même mu xam lan moo tax ñoom ñu dellu si. Waaye dañu dugg si rek, Aysatu ak Adja dañu dugg si ci kër gi rek, kër gi mel ni dafay réagir, lamp yi commencé di kuyu kamaj, am lu mel ni éclair bu traversé salon bi, teg ci am ci benn miir boo xam ne nii dafa commencé woon mel ni lu toj. Toj-toj bi jël forme loxo jasit. Ci la Aysatu comprendre que ni kër gi dafa xàmmee Adja comme ni mu xàmmeewe woon Mariama. Jékki saay Adja dem fi nga xam ne nii fa la mur bi commencé woon di xar, teg fa ay loxoom. Daf ko def rek mu mel ni toj-toj bi amoon ci miir bi dafa commencé di tëju. Mu xool yaay ji ni ko: "Gis nga yaay, fii amul dara lu fi dangereux, lépp dinaa ko contrôler." Bi mu defee loolu ba pare, mu gëmm ay bëtam benn instant, mel ni dafa am ay affaire yu muy dégg, ay wax yu sew yu suufe yu muy dégg, yu mel ni ay noyyi xale ak yeneeni mbir. Adja ubbiwaat ay bëtam ni: "Comprendre naa sama maam Mariama li mu doon ressentir, am-am bu jéggi dayo, pouvoir bu jéggi dayo. Lii doonul woon seulement waxaale, dafa doon lu bokk ci ñun." Yaayam Aysatu rek commencé di jooy, ni ko: "Bul wax loolu, lii du lu bokk ci yow, lii lu ñuul la, lu bon la." Adja yëngal bopp bi ni ko: "Lu ñuul lii moom mënu ko woon a maîtriser, waaye man dinaa ko def." Boîte bi nga xam ne nii Aysatu dafa dencoon loolu nduru woon comme yaramu jaan, boîte boobu dafa commencé woon di yëngatu, waaye Adja dafa tàllal loxo bi rekk, mel ni dafay attirer boîte bi sans même mu laal ko. Bi boîte bi atterrir ci loxo Adja yi, mu ubbi ko rek, écaille bi nga xam ne ni moom moo nekkoon ci biir boîte bi commencé di yëngatu. Adja yëkkati ko teg ko ci loxoom, waaye laq ko ndax dafa mel ni daf ko xàmmee. Si la yaayam Aysatu gën a ci tiit nag, comprendre que ni fi mu nekk nii mënatu ci dara, ndax doomam Adja commencé na am ay pouvoir, te li ko ko may mooy lu ñuul liy circuler ci biir deretam. Adja tourné di wax ak yaayam ni ko: "Yaay, déglu ma bu baax, man duma malax, man maay ki nga xam ne nii maa war a changer lépp li bonoon ci suñu deret. Duma def comme sama maam Mariama, duma rey benn innocent." Aysa nit ni ko: "Waa kon nooy def Nooy def ba dékku lii yépp ba du la def loolu bon? Adja daat koy reeree ju sew ni ko dina trouver beneen source, maanaam dina am équilibre, dina am doole trop, dina am pouvoir trop, mais du tax ma ñàkk sama xol ak sama xel. Guddi googu Aysatu nelawul. Adja moom ci salon ba la toog di xool ay loxoom, di déglu li yëngatu ci biir kër gi pour habitué wu ci pouvoir yu bees yi manifesté wu ci moom. Papam nag dafa doonoon nit ku laxiste, maanaam ku deful dara muy dara, mais malgré loolu noonu mi ngi doon prêter attention depuis ñoom bi ñu egsee ci kër gi ba commencé di seetlu ay mbir yu bizarre. Ci noonu la décidé ni il faut que mu laajte lan moo xew. Bi fajar jotee ba ñu toog di ndékki, Mamadou décidé ni que moment bii moo gën pour mu laaj leen lu xew. Waaye avant même muy poser question am, ci la Adja ñëw toog ci kanamam di ko fixé ak doole, daal ni ko: "Papa, man xam naa ni amoon nga ñaari jabar avant sama yaay, et que doom bu ñu amaan dañuy dee. Lu tax mosoo koo wax?" Papa ji xulli bët yi ni ko: "Yow foo xamee lii?" Adja ni ko: "Tontul rek ba pare, papa." Moment boobu Mamadou mel ni dañ koo teggil yan bu diis, mu commencé wax ne leen: "Parce que dama foogoon ni dañ ma móolu wala dafa am luñ ma sànni ba mënuma fexe ba am doom yuy dund. Noonu laa doon dëkkee ba ni nga ganesee àddina." Aysatu moom dafa nekkoon entre choc ak colère, mer gi mu amoon ba mënul wax. Adja tegal ko ci: "Léegi yow mosoo xalaat ni sama maam bu jigéen loxoom jugu ci?" Mu ni ko: "Ankay, xalaat naa ko, waaye sa yaay, sa maam, sama yaay dafa jullite woon torop ci samay bët ba mënuma woon a xalaat ni lii yépp ci ay coobarem la, ci ay def-defam la." Adja jël loxoom teg ko ci kaw loxo papaam ni ko: "Papa, kooku amul woon gëm-gëm, gëmul woon Yàlla. Dafa bokkoon ci benn clan bu ñu tuddee les Séré Doré. Moom moo rey sa doom yi dee yooyu yépp, moom moo leen rey, moom moo rey sama frère, te moom encore moo nekk di dund ci man." Ci la Mamadou daanu, jël loxo yi teg ko ci bopp bi ni: "Pourtant sa yaay waxoon na ma lii yépp, mais mësuma koo gëm." Aysatu daal di koy xool xoolu jéppi ni ko: "Waroon nga ma wax que ni amoon nga yeneen doom yu dee. Mariama daf ñu doon pexeel depuis bi ma egsee ci kër gi." Mamadou nekk di jooy ni ko: "Aysatu, man xaw ma woon, wallaahi azim, xaw ma woon, waaye dañu jékki saay rekk am benn leer bu dugg ci ñoom fi ñu toogoon, am lu jékki saay rekk taxaw ci ginnaaw Adja, ñu gis ni Mariama la, waaye melokaanu du melokaanu ku màgget, maanaam melokaanam ba mu nekkee jeune moom la indi, teg ci indi forme malax, daal ni: sama sët, sama mbégte, sama réussite, yow yaay résultat wu sacrifice yu bari yu ñu def depuis ay génération." Aysatu ndek daal di ñëw taxaw ci kanamu doom ji.
Mel ni ku bëgg a xeex, ni ko: "Sori sama doom." Mariama daal di ree, ni ko: "Aysatu, xeex wees na. Kii sama deret moo nekk ci moom, lu ñuul li nekk ci man moo nekk ci moom, te mënoo ci dara." Ci la Adja jukk dox nànk, ñu gis ni yaram bi mi ngi tàkk, kanamu visage bi aussi dafa commencé di changer. Mu taxaw jàkkaarloog maamam, ni ko: "Man duma sa objet." Mariama daal di koy gën a jege si, ni ko: "Yow, lu raw man li ma doonoon moom ngay doon, ndax danga judd pour loolu, pour raw ñu ñun ñépp ñi nga xam ne ni ñu ñoo nekk ci clan wu des Seere Doore." Aysatu yuuxu, ni ko: "Kii du mës a mel ni yow." Mariama tontu ni ko: "Amatul choix, ndax deret comme prison." Ci saa si Mariama mer rekk ubbi loxo yi, yaram bi yépp commencé di changer comme yaramu jasit. Voix bi moom commencé diis ba mu mel ni ñaari nit ñoo nekk di wax. Mu ni ko: "Man may tànn sama yoonu bopp. Li ñuul li nekk suñu famille doonul sama futur, duma topp ci tànk yooyu." Mariama ree ree bu sadik, ni ko: "Alors wan ma ni nga mëne, yow mi ma donn." Ci saa si miiru kër gi mel ni lu yëngatu, pouvoiru Adja bi génn ak force, mel ni ay tàkk-tàkk. Ci la papaam yuuxu, ni ko: "Adja, bul mel comme moom." Adja tontu papaam ni ko: "Duma mel ni kenn, damay soog a door." Mariama yuuxu leen ni leen: "Ñoo ngi ñëw, te bu boobaa doo ci mën dara." Daldi disparaître. Papay Adja nag ak yaayam, ñoom ñaar ñépp dañoo tiit, waaye Adja tiitul, raful. Bi guddi jotee, lépp ni tekk ci biir kër gi. Adja mi ngi toog, waaye day gën a sentir que ni li nit neen di yëg, moom da koy yëg ba 10 fois. Maanaam yow li ngay dégg wala li ngay sentir comme odeur, moom daf koy sentir 10 fois. Maanaam tey jii nii sa battement wu xol, même boo ko soree, daf koy dégg mel ni danga ko jege. Sa noyyi tamit même chose. Li nekk ci biti sax ca mbedd ma day xam lan la, alors que mu ngi ci biir kër gi. Tey nag mu sentir ne am na luy dox di ñëw. Moment boobu yaayam mi ngi togg reer, ne tekk noppi, waaye noppeem bi yépp mu ngi xalaat, parce que dafa am ñaaxare ci li nekk di dal doomam. Papaam itam fi mu toog daf ko xaw a sori, mais moom rek la nekk di xool. Moom it am na ñaaxare, tiit na aussi, mais bëggu leen koo won. Ñu toog ba ci yàgg, mel ni luy woote, mais liy woote Adja rek moo ko mën a dégg, ndax kàllaama bi muy wootee ci kàllaama mala la, maanaam ci kàllaama jaan. Adja daal di taxaw, peru bëtam yi daldi sew ruuc comme ni peru bëtu jaan di mel. Fi ñu toogoon salon bi, air bi commencé sedd guy. Yaayam daal ni ko: "Aysatu, lan moo xew?" Aysatu daal di koy tontu ci baat bu doy waar bu doonul baatam, Mu mel ni ñaari nit ñooy wax. Mu ni ko ñoom ñu ngi ñëw. Am ngelaw lu foor dugg ci biir kër gi. Làmp yi commencé di xuy xamaj. Papa Mamadou daal di reculer, ni ko Adja, lii la nati la encore. Waaye Adja tontuwul, dafa dox rekk jëmale ci porte kër gi, mel ni dafa am lu koy attiré ci biti. Bi porte ubbi ubbeekoo, koñ bi kenn nekk fa woon, muus sax doxul, déggatuñu woon benn bruit. Jékki saay rekk mu mel ni asamaan si dafa am lu fa ubbeeku, am leer bu garaaw bu fa génnee, teg ci mu mel ni dafa am layu buy wàccaale, def comme ngelaw, ngelawu jinne ni muy def buy tourner, noonu la doon def. Ñu gis ñetti mbindeef yu am taxawaayu jigéen yu génnee ci leeraay boobu, daldi taxaw ne tekk. Boo leen xoolee nag danga naan ñii est-ce que duñu ay reen? Seen yaram yi nag yaramu jasit la, teg ci di tàkk. Seen bët yi bëtu jaan la, di tàkk aussi. Ñoom ñoo représenté clan wu Seere Doore yi. Ñoom ñooy ñi sanc clan Seere Doore, mooy fi Mariama jóge. Ci saa si Aysatu daldi daanu sukk, commencé di jooy jooy yi metti, na xam na ni tey la tey. Mamadou taxaw ci kanamu doomam, mel ni ku ko bëgg a protéger. Kenn ci ñetti ñooñu taxawoon, maanaam ñetti rab yooyu taxawoon, kenn ki commencé di wax. Baat bi nag boo ko déggee du baatu nit, du baatu mala, mélange la. Teg ci buy wax day mel ni day vibrer. Mu ni ko suñu nono dañoo ñëw pour jël si la. Adja sentir ni am na luy vibrer ci biir dëndëm, mel ni dafa am lu nekk di yeewuwaat ci moom. Mu yuuxu ni leen man kenn moomu ma. Deuxième mala bi daal ni ko yow ci suñu deret nga bokk, ci suñu empire fa ñu dëkk fa nga bokk. Li nga gàddu mooy pouvoiru bi nga xam ne ni Mariama moo ko sàccoon ci suñu clan pour mën a dund ci biir nit ñi. Léegi nag yow yaay njiit bu bees bi ñu war a jiite. Mamadou gërëm merati nag ni leen kenn du jël sama doom. Waaye kenn ci mala yi xool ko ci ay biiri bët ni ko yow yaay ki gën a faible ci deretu Mariama. Yow yaay ki nga xam ne nii mosoo jël say responsabilité, danga mësa gëmm tëxlu. Même sa ñaari jabar yi nga xam ne nii danga leen a perte sax taxul nga xuppi say bët. Mamadou daldi tiit ndax secret bi nga xam ne nii, beneen secret bi nga xam ne nii daf ko doon nëbb, rab bi feeñal na ko. Ndax ñaari jabar yi mu am avant muy sëy ak Aysatu, ñoom aussi dañoo dee ci dee bu gaaw te mësul xam lu leen rey. Benn rab bi continuer ni ko yow sa yaay moom moo leen rey, ndax ñoom bëgguñu woon divorcer. Même bi ñu ñàkkee seeni doom, ñàkkati ay doom, dañoo bëggoon toujours toog ci yow, toog ci sëy bi, ndax dañu bëggoon xaalis.
Sa yaay nag décidé wu débarrassé wu ci ñoom, ndax xam na ni ki ko war a donn du ñoom ñoo koy jur. Aysatu gënati choqué, ni ko: "Mamadou, yow kon sa yeneen jabar yi aussi dañu dee?" Mu sëgg rus, ni ko: "Walaay Aysatu, dama bëggul woon a gis." Ci noonu ñetteelu mala bi daal di ni Adja: "Léegi il faut nga tànn, ndax am na ñaari yoon yu ñuy teg sa kanam. Léegi nag yow yaay xool boo ciy jël." Adja commencé sentir ni que fi ñu taxaw mi ngi vibrer. Ci la ñaari cercle yu doore génne ci suuf si. Benn mala bi ni ko: "Premier cercle bi, boo ko tànnee, mooy que ni accepté nga sa deretu sere doore bi, nga doon suñu njiit, nga bàyyi sa humanité, maanaam sa xolu nit, sa yëg-yëgu nit, sa apparence su nit, lépp danga koy bàyyi sa ginnaaw. Deuxième cercle bi nag mooy bi nga xam ne nii dangay refuser lii ñu lay jox, te boo ko refuser, sa papa ak sa yaay yépp lañuy rey." Adja tourné xool papaam ak yaayam. Yaayam ni ko: "Adja, doo mala, doo nit ku bon." Papaam dollil ko ci ni ko: "Décision boo mënti jël, xamal ni may sa baay te dinaa ko doon ba abadan." Adja gëmm ay bëtam, lépp ni tekk. Ñetti mala yi taxaw di ko xaar. Mu tourné xool ñaari cercle yi nga xam ne nii ñu ngi génne ay lumière yu doy waar, commencé di vibrer. Ñetti mala yi noppi di ko xool. Ñoom nag foogoon nañ ni Adja dina def ñoom li ñu bëgg. Jékki saay ngelaw li jóg, yaramu Adja bi commencé di tàkk nànk-nànk, mu mel ni dafa dédoublé wu, mel ni ku doon ñaari nit. Daldi wax ni: "Tànn naa cercle bi ñëkk." Yaayam xataraayu ni ko: "Déedéet Adja." Mamadou nag moom daf ko doon jéem a retenir, ni ko: "Bul def lii sama doom." Waaye Adja dégluwu leen. Mu dox jëmale ci cercle bi ñëkk. Li muy dox yépp nag, tànk yaa ngi def bruit bu doy waar. Mu tourné xool leen ñoom ñépp, ni leen: "Samay waajur, fi ma bokk, li may daw, li ma war a doon, teg ci ni su ma xeexee dinaa leen perte, alors bàyyi leen ma sacrifié wu." Ñetti mala yi taxawoon ñoom ñépp xulli seeni bët, na xaaruñu woon fit bii ci Adja. Ñetteelu mala bi yëkkati loxoom rekk, benn cercle bi daldi wër Adja. Yaayam daw di fëgg ci cercle bi, di jooy naan ko: "Adja, génnal fii." Mamadou nag mu ngi lox taxaw ci ginnaawam, xamul lu mu war a def. Lumière bi dafa fort ba mënatuñu woon a gis bu baax. Mu am lu wër Adja, dugg ci biir yaramam bi, dammate yaxam yi, daldi koy formé waat beneen squelette, maanaam beneen nit. Ñetti mala yi commencé di way naan: "Moo ngi jël li ñu boole ak moom, mu ngi doon comme ñun. Ki ñu war a jiite mi ngi gane ci waat àddina." Rekk leer bi daldi explosé.
Bi pënd bi wuree, Adja daanu sukk. Yaram bi mi ngi leer, am ay bind-bind yu doore yu ci nekk yu xam yu mel ni dañuy bouger. Bët yi aussi, boo xoolee peru bët bi dafa sew ba mel ni bu mala, waaye boo xoolee bu baax ci digg bi, peru bëtu nit moo fa nekk. Bi mu waxee, dangay sentir ci biir waxam que ni am na baatu nit ak baatu mala. Mu jug nànk, ñetteelu mala bi daldi reculer, comprendre ni lii mënul nekk, ki melul comme ñun, suñu pouvoir jërul humanité bi nekk ci moom, jëlul xolu nit bi nekk ci moom. Adja daldi ngëpp loxoom rekk, mu mel ni dafa am leer bu doy waar bu ci génn. Ñetti mala yi taxawoon ci kanamam yépp, mu mel ni dañ leen a sànni fu sori. Ñu gis leen ñu mel ni dañ leen di lakk. Ci lañu comprendre que ni Adja dafa jël ñoom seen pouvoir ñoom ñépp, jël seen force ñoom ñépp, ba kenn mënalatu ko dara. Benn mala bi yuuxu ko ni ko: "Yow dañu laa alak rekk", daldi daw jëmale ci Adja, yëkkati loxoom. Waaye daf ko def rekk mel ni daa am lu ko taxawloo. Yaram bi commencé di dammatoo, di tojotoo ba nekk dóom. Deuxième mala bi moom it jéema attaqué Aysatu, waaye Adja daldi jël lu mel ni serpent, maanaam jaan bu doore bu ànd ak leer, daldi ko koy jam. Mala bi daanu mel ni mur bu daanu, daldi tojotoo. Ñetteelu mala bi daldi daw jëmale ci Adja, moom moo ci gënoon a am doole. Mu ni ko: "Yow contrôlé woo dara, àddina bi nga nar a yàq." Adja ni ko: "Mën naa am de ma yàq àddina bi, waaye duma bàyyi kenn mu leen di niru." Ci la jëlee loxoom rekk teg ko ci xolu mala bi, mu am mu mel ni dafa am benn leer bu doore bu ci génn. Mala bi daldi daanu moom it tasaaroo. Leer gi fay, lépp devenir comme ni mu meloon, lépp ni tekk. Li nga xam ne nii moo ubbeeku woon ci jaww ji daldi tëjuwaat. Papaam daldi daanu ndax mënatul woon. Yaayam daw daldi kottu Adja ni ko: "Sama doom, dund nga, ay Yàlla, sama doom dund na." Adja ni ko: "Dund naa yaay, waaye doonatuma ki nga xamoon." Mamadou bëtam yi tooy, mu dolli si ni ko: "Suñu doom nga, amul leneen." Waaye Adja xam na ni li ñuul li nekk ci famiyam mi ngi ci deretam. Pouvoiram yi mu am, xamul ndax dina ko mën a maîtriser wala déet. Baat yi muy dégg yi koy wax wala yi koy digal pour mu def lu bon, mu ngi leen di dégg. Bi mu tourné xool ay waajuram, mi ni leen: "Mënuma daw li ma doon, waaye mën naa tànn li ma ciy def. Pouvoir mën na yàq, waaye aussi mën na aar ñi ñu bëgg." Mu dolli ci leen ni leen: "Tant que maa ngi décider que ni nit laa, duma mësa doon mala Duma mësa doon, duma mësa am xolu mala. Te loolu giiñal naa leen ko tey. Bi Adja sëggee ba xool ay loxoom, gis ni des na toujours ay affaire yu doore, maanaam deru jasit, ci la comprendre dara yi nga xam ne nii maamam ak ñi sekkoon clan Séré Doré comprendre woon, mooy que pouvoir du lu ñuul, mais li ñu ciy def mooy doon lu baax wala lu bon. Adja tourné, jël ay loxo yaayam raay leen, pare dem ba ci papaam akolaat ko, daldi koy ni ko: "Baal naa la sa manquement yépp, ndax nit kese nga te nit day juum." Bi mu siggee, bët yi di tàkk, waaye tàkk-tàkk bu bees la, tàkk-tàkk nit boo xam ne nii dafa tànn luy doxal jàmm, mais pas luy lawal safaan. Leçon de vie bi ñuy retenir ci histoire bi mooy que ñun mënuñoo tànn fi ñuy juddoo, mënuñoo tere ñi ñu jur def ay erreur, mënuñoo tere safaan topp ñu, waaye mën nañoo tànn li ñuy dooni ëllëg, mën nañoo tànn nit ki ñu bëgg a doon. Deret biy daw ci ñun mën na gàkk ba ñuul kukk, waaye ni ñuy décider doxalee suñu àddina moo ko mën a raxas ba mu set wala lawal gàkk-gàkk bi rekk. Adja mënoon naa daw, mënoon naa doon comme maamam, waaye dafa choisir jël voie wu boppam, voie wu mbëggeel, voie wu nit ku responsable, voie wu nit ku xam sacrifice. Te loolu mooy vraie force nit, loolu mooy nono bi gën a fort, ndax deret biy daw ci yow du loolu mooy définir li ngay dooni ëllëg. En grosso modo, judd ci famille dëmb taxul nga doon dëmm, judd ci famille bu bon taxul nga bon. Loolu mën na définir sa départ, waaye du définir sa arrivée, ndax résultat bi ci say loxo la nekk. Yow yaay choisir ndax bonte googu danga ciy rester mel comme sa famille wala déet. C'est comme aussi nga juddu ci famille bu pauvre, mais taxul pauvreté bi topp la toute la vie, taxul yow aussi nga pauvre, ndax boo waree defee li nga war a def, mu doon alal joo xamante ni Yàlla moo la ko jagleel, dinga ko am. Li bon mooy ni yàcc na yasar ni man ci famille pauvre laa dëkk, laa juddoo, duma def benn effort pour changer sama situation. Foofu la histoire bi di terminer. Ñu bàyyi leen ku nekk ngeen joxe seen avis ci commentaire yi, gën ñu dooleel ngeen partagé ko. Ma dig leen daje ci beneen histoire. Jaajëf.